Ay jamono gis sa doom Bambaly Seck ñu koy tudd ci yenn yi, comment ça a été ak bi nga ko yëgee ak lan nga ci dox?
Waaw, mais bi ma ko yëgee, à la minute dama jël sama téléphone, moom laa woo.
Bambali.
Waaw, moom man Cheikh Mbacke laa koy wax, parce que yéenay wax Bambali. Bambali bi am na fu mu jógee, mais boo xajul fii. Maa jël sama téléphone, maa ko woo. Ne ko: écoute, dégg naa coow li, mais bu ci yëy bu ci yàbbi, ana sa yaay? Mu ne ma ne ko paas ma sa yaay, paas ma yaayam. Ma ne ko Ramatulaay, ma ne ko bu ci yëy bu ci yàbbi, bu ci kenn wax. Donc voilà, noonu laa ko doxal.
Doxalee noonu?
Mais parce que ñun suñu métier ak coow ñoo ànd. Xam nga coow moom dafa bokk ci suñu àdduna. Mais nag li ci am solo mooy comme ni ma ko wax rek, bañuma ku ma sëri ci gaalu xaj, mais waxuma la gaal ba, mais alentouru gaal ba kenn du ma fa séen ci kàttanu Yàlla.
Alors bi ngay toll ni Bambali, ndax coow yi muy dund moom, yow daan nga ko dund?
Xale yi dégguñ dara.
Li nga dégg dégguñu ko.
Man ma pelle sëkk, ma pelle sëkk, ëmb na rek laa déggul. Ëmb na, ëmb, xam nga ëmb.
Kon yow amoon na ñu la fi jiiñ te tontu woo.
Mais man dama daan yeewu rek gis sama bopp ci benn journal, wallaay lazim, te defuma waxuma nag, ñu wax la leen saf. De sama yeewu julli toog, xam man dama bëgg information nag, taal sama télé, yem ci sama bopp ci benn journal, sama photo lépp, ñu wax la leen neex. Sama téléphone Sénégal yi kar man leen ñoo ko yëgandoo, man ñoo ko yëgandoo do li ñu wax kon amul, man leen ah yëguma ko. Donc loolu, mais yooyu yëpp garaawul ak métier bi ñoo ànd. Xam nga tey.
Est-ce que bi coow li amee, est-ce que jot nga contacter famille bi ko doon tuumaal moom sa doom? Est-ce que jot nga leen contacter?
Non, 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 Yàlla xam ne ni gisuma leen, woowuma leen. Su ma dajee woon ak ñoom ci mbedd sax du ma leen xam.
Est-ce que jëm nga leen woo en fait?
Ah?
Est-ce que jëm nga leen woo quoi? Jëm nga leen
Non, jéem moo ko.
Mais quand même am nga sët.
Yaa ko wax.
Ah, yow yëgoo ni am nga sët?
Man day fekk ma dara.
Mais bi nga ñëwee nii, est-ce que toog nga ak Bambali laaj ko affaire bi ak sa sët?
Soxna si, loolu moom ak ndaw sax ñoo ko séq. Man fekkewu ma, yëguma, tinuma, mënuma cee wax dara ndax xaw ma ci dara.
Alors père, ñu gis ne maanaam fu mu toll nii famille Faramareen bi ñu bëri dañoo des, kii dafa dem fee, kii dem fële, kii dem fële, yéen ngi suba teel.
Dañoo tasaaroo quoi.
Waaw, dañoo tasaaroo. Wally Ballago Seck moom yore maison de production boppam. Est-ce que fu mu toll nii yéen kilifa yi, est-ce que yéen ngi dox ay jéego yoo xam ne ñoom ñëpp dinañ boolewaat nekk si ginnaaw Wally Ballago Seck, ñoom ñëpp nekk si Faramareen musique?
Waaye nag xam nga yéen da ngeen di fàttaleen na, mais Wally amul label.
Mais mi ngi waaj ubbi studio de.
Waaw, mais waaj nga wax, mais amul am studio taxul nga am label.
Effectivement.
Structure la a Wally am, structure la yor, mais amul label.
Lan moo waral ñu koy wooyee label de production Faramareen?
Quoi? Ñu koy woowee lan?
Label de production Faramareen
Mais amul label, c'est moi qui vous le dis, il n'a pas de label. Am na institution, instruction, voilà. Tey bu amoon label tey, waxuma la Bambali Mandiaye, ñun ay baayam sax mu ñun moom la ñuy àndal mu def ak moom produit bala ñu ko def ak beneen jàmbur.
Kon tax Mandiaye Seck du génn yëkk ay kàddu?
Fan yii.
Jàppalu leen.
Fan yii Dara de.
Jàppul leen quoi.
Naan waaye jàpp.
Yéen dimbali leen ma.
Ne Deful la ko war.
Ma ne ngeen dimbali ma. Ma ne ngeen bàyyi sama njaboot.
Ndax bu defoon lu ko war, ñoom duñu dem suba teel.
Ma ne ngeen bàyyi sama njaboot gi te toppatoo seen njaboot, baleen sama njaboot gi.
Yow yàq nga lu neex waay, yow kii yow. Du dugg fii. Dañ laa namoon, ñoom ñoo génn. Voilà, téye leen.
Baleen sama njaboot gi.
Dañ la namoon.
Bàyyi leen sama njaboot gi.
Boobu ba léegi da nga gëjoon Sénégal.
Waaw.
Voilà, c'est ça.
Sénégal.
Waaw.
Papa Thione bi nga xam ne wàññeeku na.
Waa, gis nga.
Waaw.
Léegi ñoo ngi lay soog bi sa tànk yegg si Sénégal.
Waaw.
Ndax ba nga ñëwee dem nga seet ci suñu yaay?
Non, non, man barki démb laa ñëw. Bi ma ñëwee léegi maa ngi ci samay soxla di ko dox. Mais su ma féexee ci kàttanu Yàlla, loolu mënta ñàkk. Naa dajale sama njaboot, naa waxtaan ak ñoom ci kàttanu Yàlla.
Mais papa.
Dégganteeg Wally Seck?
Nga ne?
Ndax ba nga yegg si ak léegi, ndax jot nga dégganteeg Wally Seck?
Mais xanaa déggul ma wax, xanaa déggoo wolof.
Mais papa, doguma la.
Bi ma ñëw aw ma jot.
Mais Bambali dafa génnee Dafa génne clip bu bees.
Man dama am ay soxla. Dox samay soxla te barki démb laa ñëw.
Bambali dafa génne clip bu bees, rendre la ci hommage, rendre ci hommage sa wayjur bu góor, rendre hommage Thione Seck, famille Seckeen yëpp.
Waaw.
Lan lay def ci yéen?
Waaw, mais loolu fierté la rek. Donc yow boo nekkee ci dara tey parce que njaboot mag waa nekk ci loolu. Man boo gisee voyage bi nii, man aw ma lu amatuma lu muy prouver Sénégal. Et sama njaboot màgg nañu, ñu ngi ci musique bi. Donc du ma nekk fi di xëcc ak ñoom ci musique bi, noonu. Damay dem xooli leneen.
Donc loolu ah.
Comme lan ngay waajal?
Man li may waajal bari na. Dinaa traditionnel, dinaa moderne, dinaa def lépp, incha Allah.
Mën nañ jàpp ni tey li nga xamante ni mooy musique traditionnelle daanaka dee na ci plateau yi wala ci émission yi. Ngay gis ñu invité benn ndaanaan mu ñëw toog commencé di acapella wala muy live.
Waaw.
Tey lan lañ mën a xaar ci Mapenda ak actuellement ni fi nga xam ne la réew mi toll?
Mais looloo ma tax a ñëw, bokk na ci li may indi, parce que démb maa ngi koy wax rek ci plateau guddi gi fële DTV. Musique traditionnelle actuellement dafa nekk di tumuranke ci Sénégal, te ñun musique traditionnelle la ñu moom. Ñun moderne moomuñu ko.
Mën sax.
Ah, donc tey maa ngi def album, dégg ngeen bi ma koy wax léegi, tey maa ngi def album traditionnel, incha Allah, ci kattan Yàlla, ci studio Bakane Seck. Dégg ngeen ni ma ko wax léegi ak li ci Bakane def. Donc nañu xaar, du yàgg dara, incha Allah dina am traditionnel. Ah,
Pourquoi choix wu Bakane?
Pourquoi choix Bakane? Mais parce que dégg loolu li ma expliqué léegi, Ibou Mbaye claviste, man xaw moo ni Bakane dafa am studio. Ibou Mbaye dama ko soxla woon parce que bokk suma élément yi mooy joué lu may def. Mu ne ma koy jot, ah, jotuma ko. Après ci xaaju guddi gi laa ko soog a jot. Man ko waaye Ibou Mbaye sa maa lay woo rek. Ci la ma expliqué moom ne ma ko dafa nekkoon studio Bakane. Ma ne ko ah bon? Ma ne ko Bakane dafa am studio? Mu ne ma waaw. Ah bon? Mu ne ma am dafa am studio bu high level. Ma ne ko ah bon? Mu ne ah. Ma ne ko mais man maa ngi war def benn album traditionnel. Ma ne ko léegi jox ma numéro Bakane. Moo ma jox numéro Bakane, moo ma Bakane. Donc choix bi noonu la ñëwee rek, di Bakane di xale bu baax ni ma ko waxee. Ba ma ko wooyee wax ko, Bakane daf ma ne grand, waxal li nga bëgg ak noo ko bëggee, ñu defal la ko. Moom moo jël alalam, Bakane moo jël alalam, jël ko jox ko musiciens yi nga xam tey ñëw nañu, def nañu quatre morceaux yoo xam ni pare nañu instrument yëpp, te Bakane moo leen fay, man fayuma la. Yaa ngi dégg wax bi? Voilà, dégg yow tontu naa la ci yëf boobu, loolu mooy choix bi. Kontaan ngeen? Kontaan naa. Aja jàmm ah.
Waaw, bi ma ko nee grand, dimbali ma, xam naa ne xat nga lool, waaye sa jëmm day màggal suma bés, te soirée boobu soxlawu ma fa dara. Lu ma fa am damay ñëw dajale ko, su matul ma def téléthon, dem ci village, juróomi village yu sori ci réew mi, tabax ci ay école, may ko ñu ko yelloo. Mu ne ma xat naa lool, mais jarbaat, damay ñëw Sénégal, damay dellu si ndax sa bés boobu. Boobu ba léegi Mapenda tàyyiwul, fu xaritam nekk Europe téléphoné na la, ne la Pape daf ma tuddee guddi gi, daf ma def invité d'honneur am. Képp ku may béggee le 23 na nga ñëw hôtel Porte Maillot ci galaawu éducation bi. Tey mu ñëwaat defal ma surprise. Grand, yal na Yàlla guddal sa fan, kontaan naa trop, wax dëgg Yàlla.
Ah bon, wax bi nag du gudd, dañuy sant Yàlla rek, julli ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam, sant way jur yi, sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul suñu sëriñ. Di wax ni que rek Pape, tey moom wax moom xaju sax nag, mais li wër te wër mooy ah man daal la Youssou Ndour woy, xam naa am na amoon na ku muy bëgganteel rek, naan ko suma amoon avion tey ma may la ko di la dawalal foo bëgg ñu dem ci lii bu la doyul waa jeex na tàkk yow.
Oh gars yi, applaudissez-le, applaudissez-le. Maps, merci grand,